Alxuraan li ci ëpp ci baatu mu'min la muy tekki mooy ki dëggal yonente. Waaye nag ab jullit ki tax ñuy wax mu'min nag ci jaamu Yàlla yi mooy ki boole dëggal yonente yi ak lañu ko digalit mu di ko def, kooku la ñuy tudde mu'min, ki boole dëggal gi ak jëf ndigal yi. Lii tegtal ci ni mu'min aji dëggal lay tekki mooy wa ma anta, li Alxuraan wax ni wa ma anta bi mu'minin lana, wa ma anta bi mu'minin lana walaw kunna sadiqin, mooy xam nañu ni doonu dëggal ak donte la ñuy wax dëggal. Mooy ixwatu Yuusuf ba ñuy wax ak seen baay dañ ko ne wa ma anta bi mu'minin lana, xam nañu ni doonu dëggal walaw kunna sadiqin ak donte liñ la wax dëgg la. Waaye liy tegtaloo it ci ni imaan mooy nga tatbiix, mooy nga appliquer la ñu lay digal. Loolu dafa am dalil ci alxuraan, dafa am dalil ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko nettali, jëlee ko ci Ibn Abbas ci délégation Abdu ku ñuy wax Abdu Qays. Ba ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen wax ni leen ndax xam ngeen lan mooy gëm Yàlla képp? Atadruuna mal imaanu billahi wahdahu, ndax xam ngeen lan mooy gëm Yàlla moom képp? Ñu ne ko Yàlla ko yonenteem moo xam. Mu ni leen mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, seere ni Yàlla rekk buur, Muhammad nga gëm ne ndawam la, ba noppi nangoo taxawal julli iqaamu salaa ak itaa zaka ak nangoo joxe asaka, wa sawmu ramadan ak woor weeru koor, ak nag bu ngeen xeexee seeni noonu ba gañe leen xumus ba ngeen génnee fi jox ko Yàlla ko yonenteem. Lii mooy liimaan, mooy al imaan billahi wahdahu. Kon ñu xamee ci ni kon liimaan dana tekki tasdiq, waaye day tekki tatbiq, te mooy jëf la nga gëm nga jëf ko, ndax noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax fuqahaa yi bu ñuy jàngale al iman dañuy wax ne al iman tasdiqun bil qalbi wa nutqun bil lisaani wa amalun bil jawaarih. Mooy danga koy dëggal ci sa xol. Liimaan dëggal gi mooy nga dëggal mbir mi ci sa xol, dëggal gi nga ko dëggal nga wax ko ci sa làmmiñ ni wax ni gëm naa ne dëgg la. Lam laaj ci jëfit say cër nangu koo jëf, ndax boo ne bu yonent bi wootee ni Yàllaa ma yónni, nga gëm ni Yàllaa ko yónni, fas ko ci sa xol, da koy wax ci sa làmmiñ ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waaye la ca toppaat nag mooy nga nangu koo jëfe ci sa cër, te mooy bu la nee julli nga dem julli ji, bu la nee woor nga dem woor, bu la nee asak nga nangoo joxe asak. Tatbiix boobu kon mooy ñaareelu tombu ngëm, ñaar yooyu ñooy ànd ngëm doog a sax. Kon fuqahaa yi noonu lañ koy leerale na. Kon pas-pasu xol rek duyut, waaye fokk nga wax ko ci sa làmmiñ, fas ko wax ko képp duyut, waaye fokk say cër jëfe ko. Kon balaa nit cee doon jullit bay tax ñuy wax jullit, da koy fas ci ab xolam, wax ko ci aw làmmiñam, ay cëram di ko jëfe. Bu fekkee cër yi daf koy jëfe, moo koy wax ci làmmiñ bi te pas-pasu xol bi amul, loolu la ñuy tuddee nifaaq. Loolu mooy naafeq, ndax naafeq dana wax laa ilaaha illa muhammadu rasulullah ci aw làmmiñam, bu ñuy julli mu julli, bu ñuy jihaad sax mu jihaad, bu ñuy woor mu woor, waaye fekk gëm ci xol, ñàkk gëm googu kon ngëm googu kenn waxale ko. Waaye bu dee ki nga xam ne gëm na gëm-gëmu xol bi, wax ko ci aw làmmiñam, waaye cër yi nangu koo jëfe, kooku mu'min la, waaye mu'min naaqis lay doon. Moo tax yonente bi kii naan sàngara ba muy naan sàngara du ab jullit, aji sàcc ji ba muy sàcc du ab jullit, aji njaalo yi jamono ya muy njaalo du ab jullit. Boo see ña koy firi ci borom xam dañuy wax ni ak ngëmam manqué na la jubloo, waaye bu fekkee fas na ci xolam, wax ci aw làmmiñam, wuute gi ay cëram di wuute ak ndigal yi, kon manqué te ngëm lay tekki, waaye du dindi lépp ba mu set wecc. Laa yasni zaani xiina yasni wa huwa mu'min, wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, wala yashrabu alxamra shaaribu alxamri xiina yashrab wa huwa mu'min. Lenn ci yooyu loo ci def rek jamono yooyu nga koy def, ak ngëm moom nekkatul ci yow, wala boog ngëm gu ma sëkk ci yow.
Moo tax gëm fokk nga wax ko ci sa làmmiñ, fas ko ci sa xol, di ko jëfe ci sa cër. Jamono bii nag li bari ci nit ñi mooy ngëmu wax weddi ci jëf, ndax yii saa nit ki dana gëm ci xolam wax ko ci aw làmmiñ, waaye jëfam day weddi la mu wax ne mu la gëm, jëf jëf ko weddi. Turu mu'min nag bu ko jullit bi jàppee ci noonu ma ko waxee, muy Yàlla musaddiq la, day dëggal jullit yi seen ngëm ba noppi doon mu amin, dafa war a am jeexit jum am ci nit ki ko gëm. La ci jëkk ci jeexit jum ci am mooy mu am yaqiin ci ni mu am yaqiin diggante ak borom ci ni moom ak ngëmam Yàlla rek la koy seereel. Gannaaw Yàlla mu'min la, mooy day dëggal jullit bi ci ak ngëmam. Bu xasee gëm moom li bopp li muy réglé, li muy lijjanti mooy suuxal ngëm boobu ba mu wér diggante ak borom. Waaye nit ñi buñ ko intéressé, ndax nit ñi buñ jàppee ne gëm na te gëmul du ko amal njëriñ, buñ jàppoo ne gëmul te fekk mu gëm du ko wàññi dara. Kon jullit bi la mu war a jeexitaloo, la mu war a jëkk a jariñu ci turu al mu'min mooy mu gëm ni Yàlla ak ngëmam Yàllaa koy dëggal, mu am njariñ, moo koy ñàkk dëggal mu ñàkkal ko, mu lor ko. Bu ko Yàlla xasee dëggal la mu ko war a jariñ dina ko jariñ. Kon la muy xëncoo lépp mooy rek la diggante ak borom ba mu leer. Waaye it muy xame ci it ci gëm gi mu gëm turu mu'min ci Yàlla, ne Yàlla du tooñ misxaala zarra, lu toll ni zarra du ko tooñ kenn, te kuñ tooñ it yow lay faral. Bu boobaa nag jaam bi la ko loolu di jariñ mooy mu wéeru ci Yàlla dëgg, def an wajal na ci lu muy xëcc ak lu muy jëñ. Wéeru boobu mu wéeru ci Yàlla moom la ko gëm turu mu'min di jariñ. Waaye mu war ca dolli it nag jikko woo jikko Yàlla. Dañuy bëgg nit ki di jël ci matuk Yàlla ak mat di ko dolli ko, te mooy Yàlla mu'min la, te la muy tekki mooy ku wóoluloo jaam Yàlla ci ñu mën a waat ni du leen tooñ misxaala zarra. Jaam bi ni jël matuk suñu borom boobu jéem ko jëfandikoo, fexe ba nit ñi am sécurité seen diggante ak moom, mu bañ a tooñ kenn. Waxuma sax mu leen tooñ, waaye na leen moytoo tooñ ba ñoom ñu am yaqiin ci ni kii du leen tooñ lu toll ni sarra pepp atom.